Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw. Ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Gàddaay, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Naaru Sogas. Mu am combat bu spécial ci diggante ak ki nga xamante ne mooy Bib Diop 95. Ñu war a jàkkaarloo le 28 juillet fi nga xamante ne mooy arène nationale, Gaston Production moo fa jaar. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Naaru, maa ngi lay ziar.
Baal auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bi, di ñaanal suñuy waajur, Yàlla jégal leen, yërëm leen, xare leen àjjana firdawsi ak bépp way dawloo, yal na leen Yàlla boole jégal ñoom ñëpp, xare leen àjjana firdawsi. Ñuy ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, xam nga suñu borom defal leen jàmm bañ delluwaat seen biir kër. Ñi tawat tamit nekk ci hôpitaux yi wala ñu nekk ci biir kër yi, yal na leen Yàlla sàmm, aar leen te may leen wér ba ñu delluwaat ci seen njaboot ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah àdduna bi.
Nuyoo bi am na solo. Bisu le 28 juillet, Naaru na la koy waajee ak ay mbokkam ak yooyu?
Woy, le 28 bi ñu ngi ci kawam, ñu ngi waaj bu baax a baax. Du ma ni waaj sa instant bi nag, vraiment pare la ñuy wax quoi. Waaw, parce que li ñu war a def yëpp def nañ ko. Kay xaar arbitre bi siffler rek moo des fi ñu toll nii.
Xaar arbitre bi.
Siffler kese.
Mentalement.
Lépp kay.
Tactiquement.
Mentalement, moralement, techniquement, physiquement, tout lépp nice.
Naaru lan la nar le 28?
Ah non, le 28 dañuy bay tool bi de, incha allah ci kàttanu Yàlla. Te basi la, te man gëm naa ne góor a koy bay.
Làmb ji basi la te góor a koy bay.
Waaw.
Lu nga jël décision bi ci combat bi?
Non, xam nga nit ku ne xam nga li nekk ci yow. Xam nga li lay may, xam nga li lay xañ. Peut-être mën na am li ñuy xañ moom la ñu wuti ji rek.
Ok. Gëj nañ gis naaru bu décidé, naar bu pare, naar boo xamante ni gisoon nañ ko si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Tafa Boy Bambara ak si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose. Lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga làmb moom day dox rek. Waaw, benn instant bi da ngay dem, da ngay am moral bi, mais parfois da ngay dem ba da ngay ñàkk moral bi. Xam nga parfois tamit samay combat yu mujj yëpp boo xoolee yëpp da ngay nekk ci préparation ba combat bi di des ay deux, ba combat bi des ay une semaine combat bi yàqu, wala mu des 2 semaines combat bi yàqu. Boo ci amul appui bu dëgër rek, xam nga bu jàppale bi demewul noonu rek, da ngay dem ba da ngay nekk ci baisse forme. Xam nga yi ci ëpp noonu lay demee ci sama combat yi passé yëpp yëpp. Ah, mais bii moom alhamdulilah.
Ok.
Li ñu war a def def nañ ko.
Bii lépp matala nekk.
Macha allah ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Mën nañ gis naar bi ñu doon gis.
Waaw, bu 16 ans sax.
Naar bu 16 ans.
Benn, waaw. Combat bi nii. Naaru bu am 16 at la gaa yi di gis. Doon ba tuus fi mu doon tuuse.
Waaw.
Pecc fi mu doon pecce. Bëre fi mu doon bëree.
Mën nañ xaar naaru ñëw jël combat bi, engagé ko, bëre bëre bi, xeex xeex.
Déggoo li ma la wax xanaa, li ci am yëpp man maa koy def.
Booy bi amu ci wàll.
Déedéet. Moom na ma xaar rek.
Bib.
Bu arbitre sifflé rek na ma xaar.
Waaw, bu la xaaree boo demee doo fekk lu wow.
Lu am ci làmb ji man maa koy def. Non, xale la, faw mu wow.
Waaw.
Mais dama ni la. Basi góor moo koy bay, déggoo ma de.
Dégg naa la.
Merci beaucoup.
Mais est-ce que xam nga ni Bib Diop lu mu dajale moo ko moom?
Waaw, lu mu dajale nga wax. Lu ma ko ni dajale de.
Dee bëre de bu dugg fépp.
Non, gis naa ko, jàmbaar la vraiment, xam nga, parce que instant bi ci làmba ci ay moromam nga am ci huit combats, huit victoire ci say morom, xam nga loolu cuuna du ko def. Xam nga mooy loolu, jàmbaar la. Waaw.
Gis nañ combat am du yàgg. Day ñëw bëre une minute wala une minute 30 Daan dem yoonam.
Waaw, moo tax ma ni la góor basi góor a koy bay. Xam naa ni jàmbaar la.
Trompeur la de.
Jàmbaar la, non, xam naa loolu, xam naa ne jàmbaar la. Mais bu le 28 incha Allah ci kàttanu Yàlla. Am nañ décision bi quoi.
Ok, lu muy bëree arrangé na la.
Man lu waay bëri ci làmb arrangé na ma.
Bib laa wax.
Ma ni lu waay bëri ci làmb arrangé na ma, ak koo mën a doon nag, looy bëri ci làmb rek arrangé na ma.
Gis nañ ko mooy attaqué, mooy jàpp, mooy daan.
Man samay combat am na ci yoo xamante ne damay attaqué, am na yoo xamante damay taxaw. Lu waay mën ci ñëw ci làmb, man je suis prêt waaw.
Man ko yaa ngi dajeeg mbër mu dangereux, mbër moo xamante ni yàgg na def ay jaloore ci làmb. Mu ne moom lu nekk ci moom rek la xam. Nee na bu dee bëre mun nga ko daax bëre, mais daan moo la ko daax.
Waaw, xam nga nit ku làmb moom ku ci dem ku nekk sa xalaat rek ngay wax. Waaw, mais bu ñu yeggee ba bés ba.
Waaw.
Mooy li ma la wax rek.
Mais ñeme nga ak jàppante ak Bib Diop naaru?
Non.
Mu jàpp nga jàpp.
Bu bëggee dama koy bàyyi mu jàpp ba pare.
Loolu du ko mën a de.
Léegoo ma ne bu bëggee dama koy bàyyi mu jàpp ba mu neex ko, ba mu ni ma, ba ma ni ko ndax pare nga, mu ni ma waaw pare naa, ma ni ko defal li nga bëgg def.
Bu bëggee nga bàyyi ko mu jàpp.
Ndam Yàllaa ko yor, Yàlla na ma Yàlla mooy ndam. Mais Bib Diop li muy bëre daanu ma man.
Bib lu muy bëree daanu la.
Loolu daanu ma de.
Da nga gis ay faay affaire yooyu wala?
Non, man du loolu, fobi nii.
Waaw.
Moo Yàllaay séddale rek, mais mën naa ko de.
Comme mën nañ gis naaru bu dëgër këj.
Waaye déggoo li ma la wax xanaa, nee naa la fobi nii, fobi làmb làmb bëre.
Waaw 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 waaw.
Non, barke Alxuraan mën naa ko torop. Yàllaay defee nu mu Yàllaay séddalee nu mu ko neexee rek, mais mën naa ko torop.
Mais booy mën a bëre lu la yéem.
Non, man moom wax dëgg Yàlla mbër mënatul bëri li ma yéem, parce que gis naa bëri yu bari, mbër mënatul bëri lu ma yéem moom.
Ok.
Surprise nag mënut a ñàkk ci làmb. Parfois nga gis surprise ci làmb, mais bëri lu ma yéem non.
Gis naar yu contact ak ñoom Sokh di box sa diggante ak ñoom Sokh.
Waaw, loolu dafa yàgg parce que booy man maa leen presque mën naa ne su ma nee mën naa ne man maa leen njëkk a dugal làmb, ñu àndandoo demandoo ñun ñëpp làmb. Xam sa cosaan man maa fa njëkk a bëre. Xam nga yóbbu leen làmb, kon loolu tey jii ñoom ñu dem ba nekk liñ doon doon liñ doon, kon loolu mbégte la daal ci man. Vraiment comme li may wax rek, muy Eumeu Junior xam nga. Doon moom sax Zoro la woon xam nga.
Waaw.
Waaw. Ñu bari ay Onde le Fou. Waaw, ñoom Jibi, ñoom Seko xam nga, Jatli xam nga, ñu bari ñoo fa nekkoon xam sa cosaan. Xam nga nekk ñu mën a bëre nag.
Dëgg la.
Waaw, naa la benn affaire de, xam sa cosaan ay bërekat rek a fa nekk.
Ay ndaanaan la fa nekk.
Ay bërekat rek ñoo fa nekk.
Zoro kenn daa ko woon bëre. Toj na mbapat yi.
Non, ba pare am jomu làmb, non jomu làmb, am jomu, mais jomu làmb rek. Bëre ci xeex jom làmb. Gaynde. Non, lépp a ngi ci moom, sincèrement parler.
Ok, gis nañ booy jël engagement ñoom Eumeu Junior ku si mel ñoom Zoro ñoom Sokh, lan lañ nar si bés bi?
Non, gars yi ñu ngi ci kawam, dañ may forcer ci entraînement yi ba maar de taal yi.
Waaw.
Non, man dañ may forcer ba benn instant bi dama naan nii xanaa ñoom dañoo.
Xeex.
Bu bëggee bëre bëre. Moom lu mu bëgg rek na ñëw ni ma naa lii laa bëgg. Waaw.
Mais lu tax booy bu jug ñu jox ko naaru, lan la naaru dafa nekk porte bu gën a gaaw wala naaru li fa nekkoon nekkutu fi wala lan la?
Non, pas porte bu gën a gaaw. Pas affaire yooyu noonu, naar dafa lu mu def ci làmb quoi.
Waaw.
Naam lu ma def ci làmb.
Waaw.
Waaw, noonu la demee, looloo tax du leneen. Am na ñoo xamante ni ñoo ma jiitu woon ci làmb, ñoo ma jiitu ci làmb nekk fii. Te peut-être mën na am chance bi ma am nii di bëri booy ak affaire yooyu noonu amuñu ko. Parce que j'ai fait quelque chose dans la lutte.
Dëgg la. Ok.
Noonu la demee.
Am na solo, mais ñu gis am na beneen combat boo xamante ne le vingt le kañ la sax, le 21 si diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, mu nekk combat bu spécial, combat ampleur boobu làmb nan nga ko jàngatee?
Non, combat boobu combat bu neex la, làmb bu neex lay nekk parce que ñoom ñaar ñëpp a décidé. Xam nga ku ci nekk boo koy xool ci signature rek da ngay xam ne kii am na loo xamante ni bëgg na koo indi ci làmb ji daal. Combat bu neex lay doon.
Ñu dégg naaru ne combat boobu gars yi lu ñu foog du am, lan nga nar a wax foofu?
Non, boo déggee ma ni li ñu foog maanaam comme combat bi, comme combat bu njëkk ba ni mu meloon mu melaat noonu, yaakaaruma loolu quoi.
Waaw.
Yaakaaruma loolu. Combat bi dama tagal mu nekk combat bu neex buy bari ardo. Waaw. Combat bu neex buy bari ardo.
Ok. Fi ma jeexale yow mooy Reug Reug génn na def sortie ne Pikine ba mu daj Ama Baldé woo ki nga xamante ne mooy Boy Niang woo mbër yëpp soq ak yow mi sax si nga bokk ku fa taxaw moo la mën ba mu des Eumeu Sène.
Waaw, ci lay foofu la yàqee wax ji. Waru ci woon génne Eumeu Sène.
Xam naa moo ko Eumeu Sène daa am lu ñu
Non, bu kon kay moom mënoon na cee bañ a boole Eumeu Sène, mënoon na cee génne Eumeu Sène rek. Mënoon na wax Pikine ku fa yeewoo ku ne rek man maa la dàq bëri, maa la dàq lii, maa la dàq laa. Xam nga bëf Reug Reug moom man aw ma lu may tontu ci affaire am quoi, sincèrement parler.
Ah, dugg na leen de, ñuuxu na leen de.
Non, moom wax dëgg Yàlla man moom c'est que du loolu quoi, man dama bëgg nit ku modeste quoi.
Ok.
Modestul quoi, moo tax man bëgguma di.
Lan nga tuddee modeste?
Modeste moom mooy nit ki li nga war a def nga def ko, li nga war a wax nga wax ko, fi nga war a yem nga yem fa.
Ok.
Xam nga ba pare wàcc wàcc, man loolu laa bëgg quoi. Comme un gars comme un Modou Lo mooy roi des arènes, ñëpp nangul ko ko, nekk nit ku modeste, li mu war a wax lay wax, li mu fi nga koy fi mu war a yem ci waxam fa la yem ci waxam, xam nga. Du kii mais yëgul ni sax roi des arènes la.
Ok, est-ce que newul da leen bëgg perturber comme Modou Lo nu mu perturber woon waa Pikine rek moom Reug Reug?
Non, Modou Lo musul perturbé waa Pikine. Modou Lo li mu wax nii Modou Lo da ko mos a wax ay wax yooyu noonu, loolu Modou Lo mosu ko wax. Moom nekkul foofu quoi, te li mu yaakaar ak li nekk ça fait diamétralement opposé de.
Leen daal moo leen mën, moo leen dàq bëre, moo leen ëpp sañ-sañ, moo leen ëpp doole.
Waaye na jël lépp, moom na jël lépp.
Da ngay nangu mu jël lépp.
Waaw, na jël lépp. Dégg naa li mu kii, dégg naa seetaan naa interview bi, te man bëriwul li may seetaan sax interview, mais interview boobu moom seetaan naa ko, moom seetaan naa ko ba mu jeex tàkk. Xam nga dégg naa muy wax ci Boy Niang ak lii ak lii ak lii ak laa.
De fait que moom mu wax loolu, yéen loolu noonu nga koy seetaan la la def au fond du cœur?
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Pour te dire bëgguma ci woon sax nekk di kii ak affaire yooyu noonu.
Actualité la faa ñu laaj la ko.
Mais ma wax la benn affaire.
Waaw.
Baaraamu Boy Niang moo dàq bëri Reug Reug.
Daraamu.
Boy Niang moo dàq bëri Reug Reug. Reug Reug ku réere Boy Niang la.
Daf ko réere.
Daf ko réere torop.
Mais nee na amul Boy Niang amul bëre bu ko jaaxal.
Déggoo li ma la wax xanaa? Non, bëre xam nga bëre bu la jaaxal. Bëre Reug Reug bërekat la. Mën na bëre trop macha allah. Xam nga li ma lay sa Boy Niang mën na bañ a am bëre bu jaaxal Reug Reug. Mais bés bu ñu leen boole woon benn paquetu biscuit ba mu jeex du ci lekk benn, moom du ci lekk benn.
Kon Boy Niang tiitaloo ko Reug Reug.
Reug Reug réere na Boy Niang de. Dégg naa mu ni 2 mois lay préparé combat bi.
Man kay loolu moom jaaxal, 2 mois mu préparé si Boy Niang.
Nga préparé ci Boy Niang.
Champion bu mel ni Boy Niang.
Non, après da ngay xam ne sax ay bataille psychologique lay def ak genre affaire yooyu quoi.
Mais lu mu gëm la de. Nee lu mu gëm
Non, gëmul loolu. Bu ko gëmoon duñ ko wax ni ko ci dégg naa ñu wax ko Sa Thiès mu ni non Sa Thiès da doon fëgg dënnam ak da doon kii ak affaire yooyu noonu accès kii bi moo tax, mais bu dul loolu du mënul Boy Niang mënu ko def.
nee na 10 Boy Niang Sa Thiès moo leen mën.
Barke Rasulaay daa réere Boy Niang. Man gëm naa ni Boy Niang moo dàq bëri Reug Reug milliard fois, milliard fois, parce que xam naa Boy Niang. Man xam naa Boy Niang, xam naa waa Caaro yi.
Mille kees bi ngay waxal de borom caaro yi.
Man xam naa Caaro yi, man xam naa Caaro yi bu baax. Bon.
Koy yëngal de. Mooy punkal de.
Yàq na ko de.
Yàq na ko.
La mu yaakaar ak la am ça fait diamétralement opposé.
Ok. Lan ngay tàggatoo ak bokk internet yi le 28 juillet, lan lañ nar a xaar ci naaru?
Non, nañu xaar lépp ah. Xanaa di woote rek xam nga. Di woo waa Gàddaay yëpp xam nga. Ñu génn ñëw jàpp ci affaire yi. Di ko commencé rond point Sëñ Saaliw bi ba àgg biir Asecna bi. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo waa Harlem xam nga. Waaw, waa Sëñ Assane, tournage Sëñ Assane, maa ngi leen di woo bu baax ñoom tamit ñu ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax xam nga. Di wax Zé président, monsieur le maire Zé, maa ngi koy woo moom it mu ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax. Di wax ñoom Abu xam nga, Drogba xam nga, sama waa grand place bi fii xam nga. Waaw, ñoom Cheikh Fall, Omar, gars yi fii xam nga. Maa leen di woo ñoom Guerre xam nga.
Maa leen di woo ñëw jàpp ci affaire bi, di woo waa Pikine yëpp. Waaw, di woo famille Dia, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Waaw, famille Dia maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, di leen di siyaar pa bi, di siyaar mère bi ba ci suuf, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen nuyoo, xam nga. Waaw, di woo gii bu Escale, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci affaire yi yow it bu baax a baax, commencé nga cee jàpp. Waaw, As Bada Fall, waaw, ñoom Fatou Mbaye Kapi, xam nga. Waaw, vidéo yi fa nekk yëpp ñoom it maa ngi leen di siyaar, ñu commencé ci moo Boniface, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci affaire yi, ñoom it ñu ñëw jàpp ci bu baax a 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 baax. Aline Sow borom Tëngéej, maa ngi koy woo moom it mu ñëw jàpp ci affaire yi, xam nga. Waaw, di woo Bamba Torino, Bamba iPhone. Mayram Séri Iba moom it, xam nga, ñooñu sumay kii lañ. Baara Torino, combat bi sa combat la, comme li may wax rek. Waaw, maa ngi lay woo yow it nga ñëw jàpp ci affaire yi, combat bi sa combat la, yaa ngi ciy jàpp nag bu baax a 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 baax. Moom laa tuddee Baara, moom laa tuddee combat bi de, mais amul lu mu defagul ci combat bi. Kooku lépp li ci war ci combat bi mi ngi koy def, xam nga. Waaw, waa Bango sumay copain d'enfance lañ, xam nga. Waa Kër Nijaay samay copain d'enfance lañ, waa Ndar yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ñëw jàpp ci. Di woo ñëpp daal. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa Gaston Productions tamit ñu ngi leen di char bu baax, di leen kii makan.